Man gëma ko woon ay, man gëma ko woon ay fa laa ko tegoon. Feebar baa ci réew mi, kon nañ ko jàppe noon, gën a set sell, wàññi ay.
Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne préférée, Dakar TV International. Nous voilà aujourd'hui pour le point du jour en ce qui concerne le Covid-19 coronavirus. Ce virus qui se propage à travers le monde et au Sénégal en particulier. Tey nag ñu ñëw ngir rek digtal leen li nga xam ne moom mooy bilan wu bés bi. Bilan wu bés bi nag ci kanam lay doon ak waa ministère de la santé ak ki nga xam ne tamit moom mooy Adama Awa Baldé, moom mooy sama co-présentatrice émission bi ñu duppee Instant Corona fii ci Dakar TV International. Awa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Wadianga, di nuyu suñu mbokku téléspectateur de Dakar TV International, fu waaye mën a nekk ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ba tax na ñu ngi wax na ngeen toog seen kër, te ku doxul farata rek na nga toog sa kër moytu feebar bi.
Jërëjëf Adama Awa Baldé, xam naa ni toog si kër yi day xaw a jafe lool, waaye dañu ne nit ñi rek soyez prudent, ndaxte joxe nañ ndigal ñuy mën a dox suñuy soxla. Donc ñu ñëw sans plus tarder ci li nga xam ne moom moo nekkoon bilan démb bi. Gisoon nañu Sénégal daal di amaat yeneen cas yu yees, lu ci mel ni 145 cas testés positifs. Mu am tamit yokkuteef ci li nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci mbas
bi. Loolu ça prouve que feebar bi dafa am ba tey. Donc à chaque jour que Dieu fait ñi ngi xool ni cas yaa ngi gën a yokk, surtout cas communautaire yi. Donc ma jox leen situation bu démb bi ak docteur Diouf. Nee na sur 1378 tests yu ñu jot a def, am nañu 145 nouveaux cas, 99 contacts suivis, 27 cas importés, 19 cas issus de la transmission communautaire. Gox yi ko seddoo mooy Point E benn, Matam benn, Thiaroye benn, Mermoz benn, Sicap Mbao benn, Thiadiaye benn, Tivaouane benn, Diourbel benn, Touba 5, Colobane benn, Médina benn, Grand Yoff benn, Plateau benn, Guédiawaye benn, Kër Mbaye Fall benn. Ñu am 128 guéris, 22 cas graves yu nekk en réanimation. À ce jour ñu ngi ci 4996 ñu déclaré positif, 3228 guéris, 60 décédés ak 1707 yu nekk ci sous traitement actuellement.
Jërëjëf Adama Awa Baldé, ñoo ko déggandoo li nga xam ne moom mooy Covid 19 bi, bilan démb bi ni mu ko waxee noonu la tëddee. Mu nekk nag benn bilan boo xam ne ba tey mu ngi jaaxal askanu Sénégal, te véritablement nit ñi tiit nañu ci bile feebar. Gis nañu rek li nga xam ne moom mooy sur le plan international, lu mel ni ay Brésil ak États-Unis, ñoom ñooy réew yu gën a laale ak mbas bi di Covid 19. Waaye Espagne tamit gis nañu am na tuuti amélioration ci nombre de cas yi, xaw naa wàññeeku. France tamit naka noonu, nit ñi ñu ngi commencé dox seeni soxla. Waaye lu mel ni réew bi nga xam ne moom mooy Inde, démb ñu ngi koy wax ci suñuy xibaar ne ñoom dañoo jëlaat beneen dogal, maanaam tëjaat seen frontière, daal di bëgg amalaat beneen confinement bu yees. Gis nañu tamit foofu nga xam ne moom mooy réew bi di Chine, ñu jàpp ni foofu tamit Covid 19 ba tey jógewu fa, fa la tàmbalee, mais capitale bi di Pékin am na benn marché boo xam ne gis nañu ne moom dafa bëri woon ay nit ñu fa testé woon positif, tax ba nguur gi jàpp ni dañuy confiner zone bi nekk ca bët Saalum boobu nga xam ne moom mooy capitale bu Chine di Pékin. École yi nekk tamit ci wet ga ñu daal di leen tëj, lu mel ni école primaire yi, publique yi, ak tamit li nga xam ne moom mooy jardin d'enfants yi. Bu ñëwee rek ci Covid bi nu muy doxee ci àdduna bi jamono ji, xaw naa tiital nit ñi, waaye tamit yaakaar mu ngi juddu ci yenn ci ay réew lu mel ni France, Espagne ak Portugal. Gis nañ ne nit ñi ñu ngi dox seeni soxla comme Sénégal nuñ ko libéré.
Effectivement, xam nga feebar bi tey xamuñu kañ la fi jóge, te feebar boo xamante ne xamaguñu, amaguñu sérum ni vaccin. Instant bi ay calmant lañ lay wax, li moo koy faj, maanaam li mooy tax malade yooyu ñu xaw ñuy tane. Xam nga tey économie réew mi bu doxul aussi dina andi problème, parce que économie réew mi mooy tax ku ci nekk su ñun mën a am benn revenu ci li ngay def. Mais bu fekkee ni tey da nga bëgg a tëj dëkk bi wala nga ne kenn du dem liggéey, bu boobaa du corona moo ñuy rey, mais xiif moo ñu war a rey. Donc je pense que dëkk France ñoom dañoo am discipline boo xamante ne Amaana sax feebar bi à l'heure actuelle sax xaw na fa wàññeeku tuuti, mais Sénégal aussi damay wax gars yi nañu wàññi insouciance bi, surtout côté jeunesse bi, te ñu xam ne que feebar bi lu am la. Pour ñu mën ko xeex, maanaam ñun dañuy am benn yar, dañuy am benn comportement boo xamante ne ëllëg du ñu lor suñu bopp. Te boo xoolee tey, boo feebaree da ngay sonn parce que doo am li ngay li maanaam li ngay faj sa bopp, parce que boo xoolee taux de pauvreté bi dafa bëri ci yenn côté. Donc balaa feebar bi di la dab, nañ moytu te fagaru moo gën.
Jërëjëf Adama Awa Balde, prudence encore une fois, nañu gën a moytu mbas mi, di jëfe li nga xam ne moom mooy waa ministère de la santé di ko digle, maanaam ñuy raxas loxo yi bu baax a baax. Raxas loxo yi sax lay ñëw, ndax gis nañu jamono ji coowal ñàkkum ndox bari na trop ci banlieue bi, surtout lu mel ni gox yi mel ni Kër Massar, Parcelles Assainies, HLM, ay gox yu bëri yu nekk ci banlieue bi ak li wër Ndakaaru. Dafa mel ni autorités yi dañ leen bàyyi ak corona bi te joxuñu leen ndox. Sen'Eau daf ci war a def liggéey bu am solo.
Bien sûr, parce que tey su ma joxee exemple Parcelle, suñu gox boobu, ñun de ndox bi d'habitude ay 3 heures du matin lay ñëw wala 2 heures du matin. Te moment bu ñu toll nii doo wax nañ dañuy xeex corona ba pare fekk amuñu ndox boo xamante ne pour da ngay raxas say loxo. Donc je me dis que ñun suñu autorités yi, est-ce que parfois ñu ngi wàcc sur le terrain pour xam le problème des Sénégalais? Parce que gis nga tey man damay ne nit bu nekkee da nga nekk benn représentant ci benn gox, souvent da nga war a wàcc, waroo toog sa kër, mais na nga wàcc génn ci sa oto, xool problème sénégalais, xool sa gox lu ñuy ban problème la ñu am. Mais tey bu fekkee ne da nga ne feebar dafa am te amuñu ndox boo xamante dañuy raxas suñuy loxo, comment est-ce que feebar bu boobaa du yokk? Mais dafay yokk parce que moment heure bu ndox bi di ñëw, am na ñoo xamante ñi ngi nelaw, duñ ci bàyyi xel. Donc loolu aussi suñu gouvernement bi lay gën a waxal, nañu xoolaat le vrai problème des Sénégalais, parce que chaque année ou bien chaque mois dafay répercuter ñuy am ay problème manquement ndox wala leneen ak leneen. Donc il faut que ñoom aussi ñu wàcc sur le terrain, ñu mën a xam suñu problème.
Mais nag autorités yi am nañu ay renseignements yu bëri, parce que gis nañu réew mi ñoom ñoo gën a am sax ay xibaar yi ñu jot ko ñun sax taskatu xibaar yi. Loolu ñoom elles sont conscientes. Est-ce que loolu tamit du càgganteef par rapport ak ñoom nu ñu war a doxalee réew mi?
Xam nga loolu, gis nga, xam nga tey je me dis que dafa am ay non-dits yoo xamante ne ñoom waxuñu ko. Gis nga, maanaam boo nekkee représentant fenn, na nga wax problème, même bu fekkee xam nga li mooy maanaam problème sénégalais, mais na nga wax information réelle ñi xam. Xam nga bu boobaa sénégalais duñu la critiquer. Mais tey bu fekkee ne da nga nekk parti au pouvoir alors que sa gox bi nga nekk rek déjà ñoom ñu ngi ci ay problèmes yoo xamante ne xamoo ko, te campagne bu jotee nga commencé di investir, di leen jox ay xaalis, di leen financer, loolu je me dis que aussi c'est pas nekk na benn problème boo xamante ne ñun war nañ yeewaat pour le moment.
Jërëjëf Adama Awa Balde. Ma fàttali ni ñu ngi ànd ak yéen ci Instant Corona, mooy émission bi Dakar TV International jagleel li nga xam ne moom mooy bilan bi ñuy def bés bu nekk ci Covid 19 bi, nu muy doxee ci biir réew mi ak tolluwaay bi. Mu nekk nag benn programme boo xam ne dañ ko jagleel spécifiquement ci xeexum Covid 19, te ñu ngi ñaan Yàlla sax mu jóge fii te Yàlla def véritablement mbas mi ñu mën koo daan ci àdduna wërngal këpp, rawatina Sénégal nga xam ne ñun fii la ñu fekk baax.
Amiin.
Donc dañuy rek wéyal ba tey wax ci li nga xam ne moom mooy coow bi am ci Covid 19 bi. Mais dañoo seetlu ni instant bi waa ministère de la santé dañuy def seen kéemtulaay kattan pour véritablement fexe ba nit ñi xam fan la mbas mi toll. Mais sénégalais yu bëri instant yi dañoo ñaaw njort, surtout ci chiffres yi ñuy joxe ci bilan bi.
Waaw, loolu xam nga la moo ko waral, parce que dafa am ñoo xamante ne dès le début gëmuñu feebar bi, ba à l'heure actuelle bu may wax ak yow gëmuñu feebar bi am na. Parce que tamit ñoom dañuy bëgg nga won leen ni diw moo feebar, diw moo amee mbas bi, te alors que y a des choses yoo xamante ne c'est confidentiel.
Mais est-ce que loolu mooy solution?
Non, attends, daa am document yoo xamante ne c'est confidentiel. Mais tey ñun Sénégalais habitude boobu la ñu am, dafa am yenn Sénégalais yoo xam ne dañoo am habitude pour wax man waa gisuñu kër bi moo am corona wala kii moo amee corona.
Tant que gisuñu duñu gëm.
Mais man damay ne gis nga tey chiffres yi, man damay jàpp ni ñoom ñoo def test, parce que test bi nga def chiffre boobu la lay jox, maanaam résultat boobu la lay jox. Ñun Nañu maanaam nañu am suñu nañ dalal suñu xel ba pare, ñu bañ a wax ni feebar bi amul, parce que ni nga koy waxee, man ma ñëw man ne Wadianga feebar bi amul, mais Wadianga da ngay dem nga wax ko keneen. Loolu mooy tax nit ñi du ñu gëm ni feebar bi am na. Mais bu ñu gëmee ni feebar bi am na rek, amaana lii yëpp dinañ ci doon, maanaam tey duñ fi doon agsi. Mais ba tey dafa am ñoo xamante gëmuñu feebar bi, loolu moo tax chiffres yi di gën a yokk aussi.
Waaw, ci loolu sax relâchement lañ ko mën a tuddee. Nit ñi commencé nañu bàyyi ci li nga xam ne nag moom la ñuy faral di def, maanaam takk masque yi, raxas loxo yi, jëfandikoo gel antiseptique yi. Lu mel ni sax démb Vélingara, maa ngi gis ci benn article de presse ñu bind ni le préfet est très fâché contre les commerçants du marché de Vélingara, parce que tout simplement dafa amal tukki nemmeeku, mu gis ne commerçant yi amuñu ay masque te takkuñu ko. Mu nekk loo xam ne tamit day indi ay jafe-jafe ci xeex bi.
Xam nga loolu, gis nga côté boobu dama ciy sawar sax, parce que tey gis nga Wadianga, feebar bi mu ñëwee, gel antiseptique prix bi dañ ko yokkoon. Maanaam ñu bëri dañ doon def marché boo xamante pour am benn revenu ci gel antiseptique, mais à l'heure actuelle boo demoon sax, gel bi c'est moins cher. Gis nga, donc man je me dis que takk masque bi loolu farata la, parce que dañu ko sant, loolu moo lay musal ci feebar bi. Maanaam tey bu fekkee dafa am kenn koo xamante ne dafa amee mbas bi, nga jege ko, amaana distance bi ngeen di am ak masque bi mën na la protéger ci lu bëri. Maanaam pour salive bi, bu fekkee dafa sëkkat wala leneen ak leneen mu tisoli, mën na la jàppale mu bañ la wàll. Léegi nag pour masque yi, dañu war a xam ne masque locaux yi dañ koy fóot. Masque locaux yi kenn du ko sol te fóotoo ko. Te masque locaux yi, bu fekkee da nga ko sol dans la journée nga génn, boo ñëwee na nga ko génne, nga fóot ko, tàngal ndox sotti ko. Mais la plupart duñ ko def parce que dafa am benn relance boo xamante ne côté boobu ci ñu bëri ci population bi respecté wuñu léegi masque bi.
Waaw, masque yi baax na ci lool, ndaxte day tax ñu sàmm suñu kaaraange wér-gu-yaram. Mu doon loo xam ne dina tax tamit ñu mën a moytu bu baax a baax li nga xam ne moom mooy Covid 19 bi. Covid 19 nag mooy feebar boo xam ne day gaaw a wàllaate, te nu muy reyee tamit mu ngi commencé jéggi dayoo, ndax gis nañ ko fépp ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal. Ñàkk nañ ci ay suñuy mbokk, suñuy patriote, compatriotes, suñuy parents. Mu nekk loo xam ne tamit ñu profité si jaale képp koo xam ne ñàkk nga si sa mbokk, Yàlla xaare ko àjjana. Mu doon loo xam ne tamit lu ñuy ñaanal ñooñu la, te yéenewuñ leen loolu, ndaxte réew mi tey bu nakar amee ñëpp a koy bokk, bu dara amee loo xam ne tamit lu neex la, ñun ñëpp a koy bokk. Kon ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen ñaanal, di wax ne nit ñi nañu farataal véritablement moytu bi, farataal li nga xam ne moom mooy distanciation sociale bi ñuy wax 1 mètre 50, si je ne m'abuse pas, Adama Baldé. Donc mu nekk loo xam ne autorités sanitaires yi joxe nañ ko comme mesure boo xam ne dina tax ba ñu moytu li nga xam ne moom mooy Covid 19 bi. Mais
Te da ngaa fàtte sax, yow da ngaa fàtte ni que xam nga da ngay gis ba tey ni am na ñoo xamante ne ñu ngi def ay banc public di toog. Te pourtant ñu ngi partagé ay tasse de thé, tasse de café. Te loolu sax, maanaam bu fekkee dafa am kenn ku amee feebar bi, imaginer ngeen bokk benn tasse de thé. Mais tamit loolu, maanaam ñun ba tey loo xam lu ñuy wax nañu.
Waaw, njaayum café bi ci mbedd mi ak partager même gobelet bi.
Voilà. Voilà.
Loolu tamit problème la.
Voilà, te da ngay gis am na ñoo xamante ne dañuy boot seen doom, ànd ak seen doom marché, ñoom ñu takk masque te seen doom duñ ko takk masque. Te loolu tamit gis nga, maanaam dafa am moom lieu yoo xamante ne ay lieu public, bu fekkee rassemblement dafay am, na nga éviter di boot sa doom di ko yóbbu. Parce que xamoo, doo xam kuy sëkkat, doo xam kuy tisoli, doo xam, voilà, parce que kii cas asymptomatique yi aussi dafa am. Loolu aussi nañ ci bàyyi xel bu baax.
Donc loolu patriotisme rek lay doon. Ñëpp dugal ci seen loxo ci xeex mi, ndax mbas bi di Covid 19, comme nu ma la ko waxee rek, dafa doon loo xam ne lu doy waar la, lu ñu war a mën a xeex la. Te gis nañ fi yeneen feebar jaaroon nañ fi, lu mel ni peste, fekkewuñu ko, mais dégg nañu li nga xam ne moom lañ fi jotoon a def ci àdduna bi. Te jàpp nañ ni mbas mi comme ñooñu la rek, day ñëw jàll. Kon faaw ñun tamit ñu farlu bu baax a baax ci xeex bi, jàpp ni lu ne mën nañ ko xeex ba mu génn fi bu ñu boolee suñu doole. Donc ñu topp rek waa ministère de la Santé et de l'Action sociale, Lu ñuy jox ci xibaar ak tamit ci li nga xam ne moom mooy digtal yu ñuy may saa su nekk. Sans plus tarder, Adama, avant ñuy dem ca ministère, ñu ñëwaat ci benn problème boo xam ne tamit dañuy dégg souvent nit ñi di ci waxtaan, surtout coowal suuf indi na coow lu bëri ci li nga xam ne nag moom mooy Sénégal. Hormis littoral bi sax, léegi da ngay gis ay nit ñu ñëw, ñu yor seen terrain, beneen nit dem jënd ko, jaay ko, jaayaat ko, mu nekkaat encore beneen problème, parce que gis nañ problème boobu dafa bëri, surtout ci zone bi nga xam ne moom mooy zone département Mbour bi, avec les nouvelles habitations vers Malicounda et consorts.
Loolu moom c'est vrai, dafa bëri, parce que man am naa kenn koo xamante ne ku ko dund. Xam nga tey da ngay jënd terrain, nga gis ni que ñu jox la papier alors que am na keneen kuñ ko jaay. Nga ñëw ba commencé tabax wala sa kër pare, boroom am ku ñëw mu ne man terrain bi man maa ko jëndoon. Xam nga loolu dafay andi benn problème. Moi je me dis que gis nga tey ñuy jaay terrain, nañu rapproché ñoo xamante maanaam foncier yoo xamante ne ñoom ñooy gérer loolu, nga dem am renseignement yu leer nañ yoo xamante ne ëllëg bu fekkee ne da nga jënd terrain ba tabax, kenn du ñëw mu ne la lii man maa ko, man dafa amoon kenn ku ma ko jaay. Loolu souvent mooy andi problème. Donc aussi li may wax tey, da ngay gis ni koo xamante ne moomul terrain bi. Da ngay xam ne moomu ko, mais dafay gis ni que terrain bi dafa rafet, mu ñëw bëgg a nee na moom moo ko moom, alors que nga ñëw nga jox, nga dem police porter ko plainte, mu nga jox ko convocation bi, du dem rejoindre convocation boobu. Léegi da ngay gis ni que police mooy mujj a ñëw déplacé wu ñoo jël si kooku, parce que gis naa ni ku ko dund. Te loolu aussi il faut que ñu am benn représentant boo xamante ne wala benn spécialiste boo xamante ne dina ci wax bu baax.
Mais mairie boo gis am na commission domaniale, comme ni ñu koy waxee. Sénégal ci état am na le domaine national, yooyu yëpp am na ñu ci nekk. Est-ce que ñoom tamit ñu ngi def véritablement seen liggéey ci saytu bi, ci xool kayit yi, ci càmbar bi, ci nan lañ koy joxe? Xam nga loolu tamit ressortu autorité yi.
Xam nga dafa am ñoo xamante ne intérêt la ñuy jiital. Est-ce que xam ngay gis ñoo xamante ne wóor na leen dañuy xam ne papier bi valable, mais dañ la koy jox pour nga tegal leen dara. Maanaam Sénégal loolu lañu nar a bàyyi. Gis nga tey bul ne da nga nekk benn, maanaam yaa ngi liggéey ci benn entreprise, ngay xool sa intérêt bopp. Non, gis nga soo xamee ni papier bi c'est pas valable, wala nit ki ñëw na jënd na lii, wala lu mu la andi les documents ne sont pas du tout recoup kii nu ñu koy waxatee sax, maanaam Valable, voilà.
valable quoi.
Bu fekkee ni c'est pas valable, na nga wax nit ki carrément documents yi c'est pas valable. Mais tey yow déedéet, da ngay jiital sa intérêt, nga ne jox ma 20 000 wala jox ma lii ma lijjanti la, alors que loolu amul. Sénégal loolu lañu nar a bàyyi. Gis nga tey terrain dafa nekk loo xamante ne maanaam dalay topp. Tey bu fekkee ni papier yi nga am c'est pas valable du tout, yow da ngay sonn, parce que yow yaay mujjee perdre sa kër. Ku am papier boo xamante ni dafa jaar ci yoon, kooku mooy gagner après à la suite. Loolu tamit nañ ci wax de.
Waaw, dinañ ci wax incha Allah, bu soobee Yàlla moom dinañ wax ngir rek wax li nga xam ne moom moo soxal askan bi, surtout foncier bi nekk na loo xam ne jamono ji ñëpp bëgg a kër, waaye faaw rek ñu koy jaarale ci yoon. Ñu xam tamit yenn barab yoo xam ne dañuy fexe ba suñu jaww ji di dund, maanaam littoral bi ñu bàyyi ko xel, ñu sàmm ko, xool ba xam ne lii nga xam ne nag moom mooy bëgg suuf rek taxul nga ñëw di yàqal askan bi yépp luñ ko bokk. Te loolu mu doon loo xam ne lu nakari lay doon ci ñun, parce que tout simplement tamit répercussion négative yi ci ñun lay ñëwaat, ndaxte bu tàngee ñun ñoo koy yëg, bu seddee ñun ñoo koy yëg, waaye tamit bu ñu amul nooyi bu baax ñun ñoo koy yëg, bu pollution bi tamit bare ñun ñoo koy yëg, te loolu baaxul benn yoon ci suñu environnement. Jaww ji faaw ñu koy sàmm. Am na saa sama benn copain di ma doon tooñ, di ma ne bëgg nga trop wax ci environnement. Ma ne ko je suis passionné par les questions d'environnement. Donc loolu la quoi, Adama Awa, véritablement coow li bëri na trop, surtout ci préservation zone yi nga xam ne c'est des zones classées.
Loolu moom Wadianga, damay ne gis nga tey bul nekk ci benn parti wala ci dara nga war a jiital sa intérêt, parce que bu fekkee ne tey da nga jiital sa intérêt, même bu fekkee xam nga ne lii baaxul, mais yow da ngay nekk di défendre parce que sa intérêt nga ci am. Loolu nag lañ nar a bàyyi, parce que tey man damay ne Sénégal maanaam c'est un pays boo xamante ne pays de la teranga. Donc nañu sàmm solidarité bi. Boo xamee ne lii baaxul, bu ci jiital sa intérêt, parce que boo ci jiitalee sa intérêt mën nga lor entourage, maanaam mën nga lor ñu bëri. Parce que comme ni nga ko waxee, bu fekkee ne ñun ñooy yëg tàngoor bi, ñooy yëg sedd bi, nga dem côté boobu tabax ci, bu boobaa ñun Problème bi si ñun lay ñëw, parce que yow bu fekkee da nga am sa kër, lépp loo bëgg am nga ko sa biir kër, te alors que bul fàtte ne ñun doom baadoola yi ñu ngi fii, donc suñu condition demeewul noonu, maanaam suñu vie c'est pas du tout paisible à 100%. Donc loolu aussi nañ ci jël, nañ ci tenir en compte.
Waaw, Dëgguma la justement par rapport ak jox nit ñi ñu mën a dëkk. Nguur gi waxoon na fi ay projet logements sociaux. Mu nekk loo xam ne bon, mun nañ jàpp ni buñ ko taxawalee bu baax a baax, dina jàppale ñenn ñi ñu mën a am kër bu ñuy liggéey di verser ba mën a fayal seen bopp seeni kër, ñu mën a dëkk. Waaye tamit gis nañu véritablement projet yooyu yëpp mu ngi am ay lenteur, te nit ñi ñu ngi gën a souffrir ci wàllum kër.
Wàllum kër dëgg la, parce que dëkk ci boppam sax da biir Dakar dafa xaw a métti, parce que fii boo xoolee terrain kese biir Dakar dafa cher, ba pare logement mu xaw a cher. Man damay ne tey ce qu'on attend du président de la République, maanaam na xam problème sénégalais yi. Gis nga, bien vrai que bu muy def campagne.
Logement moom problème la.
Ah waaw, bu muy def campagne wàcc na sur le terrain, mais na del wàccaat encore sur le terrain, parce que boo defee tey promesse nga ne nit ñi da nga leen di jàppale logement.
Mais nag ne président wàccal sur le terrain, président ñaata yoon la wàcc ci terrain bi? Laataa muy falu def na le tour du Sénégal, wàcc na. Bu mu faloo ñëw na fi def conseil des ministres décentralisé, def région bu nekk, dugg gox goxaati Sénégal yépp. Kooku mënuñu koo wax ne xamul Sénégal lu muy dund.
Xam nga tey non.
Ah mais non, nañu waxante dëgg, ñoom ñoo ko def. Ñu gis, ñoom ñoo ko wax, ñu jëf ko, ñu gis. Ñun ci lañ mën a sukkandiku. Macky Sall, il a fait toutes les 14 régions du Sénégal, 45 départements yëpp. Communes yi duma ci lim sax parce que tout simplement am na communes yu bëri yoo xam ne teg na ci tànkam.
Mais bul Gis nga tey président mën na par exemple mën na maanaam mën na def benn financement. Mais autorités yi ñi jiital ci seen intérêt duñu nangu jàppale gox bi. Gis nga fi am na région yu bëri yoo xamante ne président maanaam jàppale na, joxe na financement, mais c'est les autorités.
Waaw, justement, est-ce que foofu léegi waruñoo ñëw ci mode d'élection des maires par rapport, parce que coow li mu ngi bëri souvent. Maa ngi fàttaliku am na benn cours bu ma doon def ci wàllum décentralisation, ñu doon mettre en une remise en question ci wàllum mode élection maire yi. Léegi da ngay gis benn waay bu am xaalisam ñëw def élection gagné te xamul dara ci gox bi. Te léegi da ngay gis koo xam ne ci gox bi la juddoo, yaroo fa, màggee fa, moom bu ñëwee sax duñ ko may mu ñu jox ko mu diriger gox bi, te moom amaanaa moo gën a xam problème yi gox bi di dund. Est-ce que loolu tamit jarul ñu xoolaat mode d'élection maire yi?
Xam nga loolu la moo ko andi? Da ngay gis benn maire boo xamante ne comme par exemple da nga nekk, da nga maanaam da nga nekk ci benn gox, nga dem ci village.
Waaw, dañuy dem rek xool ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa ministère de la Santé et de l'Action sociale. Xam naa ni docteur Aliou Waly Diouf mu def bilan bi léegi léegi.
Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1223 tests réalisés, 94 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 7,68%. Les cas positifs sont répartis comme suit. 79 cas contacts, 1 cas importé et 14 cas issus de la transmission communautaire répartis comme suit. Mbao 3, Rufisque 2, Bargny 2, Dieuppeul 1, Parcelles Assainies 1, Pikine 1, Dakar Plateau 1, Keur Massar 1 et enfin Touba 2. 116 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 22 cas graves sont pris en charge dans nos services de réanimation. L'état de santé des autres patients est stable. À ce jour, 5090 cas ont été déclarés positifs, dont 3344 guéris, 60 décédés et donc 1685 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective. Ci wolof, tey Bésu dimanche 14 juin 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaja lim. Ci 1223 test yi ñu def, 54, 94 ñoo ci positif, maanaam 79 nekk ay cas contact, benn cas importé, 14 yi di ay cas communautaire, ñett ci Mbao, ñaar ci Rufisque, ñaar ci Bargny, benn ci Jëppal, benn ci Parcelles Assainies, benn ci Pikine, benn ci Dakar Plateau, benn ci Kër Massar ak ñaar ci Touba. 116 ci malade yi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. 22 ci suñu malade yi ñu ngi ci service réanimation, ñeneen ñi des hôpital ñu ngi tane. Ci bésu tey, dale ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal waññi nañ fi 5090 cas yoo xam ne positif nañ, 3344 wër nañu ci, 60 ñàkk ci seen bakken, mu des 1685. Ma bamtuwaat ko, mu des ci suñu hôpitaux yi 1685 yoo xam ne ñu ngi leen di traité ci suñu hôpitaux yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dolli di woo askan wi ñu sàmmoonteeg digle yi ñuy joxe. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf Aloyse Waly Diouf, nga xam ne moom moo yor kàddu ministère de la Santé et de l'Action sociale. Mu ñëwaat nag ci bilan tey bi, Sénégal daal di amaat yeneen 94 nouveaux cas testés positifs, ñu am ci 22 cas graves yoo xam ne jamono ji ñu ngi sous traitement. Adama Awa, ma bàyyi la nga wéyal ci par rapport ak yeneen détails.
Mu ñëwaat ci situation du jour ak docteur Diouf. Nee na sur 1223 tests yu ñu jot a def, am nañ 94 nouveaux cas, 79 contacts suivis, benn cas importé, 14 issus de la transmission communautaire. Gox yi ko séddoo muy Mbao 3, Bargny 2, Dieuppeul 1, Parcelles 1, Pikine 1, Dakar Plateau 1, Touba 2 ak Kër Massar 1. Ñu am 116 guéris, 2 22 cas graves yu nekk en réanimation. À ce jour ñu ngi ci 590 ñu déclaré positif, 3344 guéris, 60 décédés ak 1685 yu nekk sous traitement actuellement.
Jërëjëf Adama Awa Balde. Une baisse par rapport ak bilan démb bi, mais c'est une hausse par rapport au bilan général. Mu nekk loo xam ne tamit situation bu xaw a doy waar la.
Effectivement, ñun dañuy ñaanal ñoo xamante ne 22 cas grave yi nga xamante ñu ngi ci réanimation, Yàlla génne leen ci, ak képp koo xamante ne aussi feebar bi dab na la, Yàlla na leen Yàlla may ñu tane ci jàmm. Te ñu xam ne aussi que épicentre virus baa ngi Dakar ba tey, parce que boo xoolee ne Dakar, Touba, actuellement tout le temps ñoom ñooy revenir, voilà, ñoom ñooy rivaliser ci nombre de cas communautaires yi. Donc lu ñu leen di mën a wax rek, tout le temps même répétition la ñuy waxaat, nañu respecter gestes barrières yi te ñu moytu feebar bi, te ñu xam ne que maanaam tey boo amee benn comportement, maanaam boo xamee ni lii da koy andi rek, nañ ko moytu te ñu xam ne feebar bi lu am la.
Tëj nga wala tëjoo?
Xanaa di remercier ñëpp, di nuyu waa diaspora, di nuyu aussi Pape Ousmane, namm naa ko lool.
Ok, moom tamit mu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte chaque fois day superviser lu ñuy def, di xool bu dara doxul mu ñëw indi ay changement. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko souhaiter un bon repos dominical, waaye tamit di souhaiter képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Dakar TV International un bon repos dominical, waaye tamit di leen ne soyez prudents encore une fois. Mbas mi lu sérieux la te lu am la, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci nuñ ko mën a moytoo. Lu ni mel moo nekkoon tey seen bilan bés bi ñeel ci Covid 19 bi ci Dakar TV International, ci émission bu ñu duppee Instant Corona. Ñu ngi leen di ñaanal kenn dul ak jàmm.